أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaalu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci awwalu ma yajibu alal mukallafi, li njëkk a war ab mukallaf ci dundam, bokk na ci wa yabghadu lahu, muy mer ngir Yàlla. Démb dañu jàngoon muy bëgg ngir Yàlla. Tey ñuy jël dars moom mukallaf boobu, bokk na ci li ko war muy mer wala muy bañ ngir Yàlla, muy bañ. Wa yabghadu lillahi, na bañ ngir Yàlla. Mbokk jullit yi, bañ ngir Yàlla, yabghadu lillahi, mer ngir Yàlla, loolu du ñëpp ko mën. Mer ngir Yàlla, wallahi mbokk yi, loolu du ñëpp ko mën. Ndax léeg-léeg sooy bëgg ay intérêt la, booy bañ ay intérêt la, sooy nangu ay intérêt la, sooy bañ ay intérêt la. Ñun ci sunu dund gi ñuy dund, ñu war a dund lislaam, waaye suñu lislaam suñuy bànneexu bakkan def cee dugg. Yenn saa yi Yàlla benn mbir neex ko, ñun ñu bañ loolu. Yenn saa yi Yàlla bëgg dara, ñun ñu lànk loolu. Bañ ngir Yàlla santaane sunu borom subhaanahu wa taala la. Sooy bëgg, bëggal ngir Yàlla. Waaw, bëggal ngir Yàlla. Bul bëgg ngir kenn, bul bëgg ngir Sàmba, bul bëgg ngir Demba, waaye ngir Yàlla tabaraka wa taala, ndax ci ngay amee tiyaaba. Waaye bu fekkente ne yow sa intérêt mooy tax ngay mer, sa njëriñ moom ngay seet, te xam ngeen ne Yàlla taala ku maandu la, dafa wàcce jaamam yi ñoom ñëpp tolloo leen ci benn tolluwaay, mu yemale ba nit ñi. Wuute nañu ay melokaan, wuute nañu ay làkk, wuute nañ mbir yu bëree bëri, waaye ci mbirum tiyaaba Yàlla da leen a yemale. Nit moom su defee lu baax Yàlla daf koy fay, waaye bu defee lu bon Yàlla daf koy fay. Am na ci nit ñi ñoo xam ne ñoom dañuy bëgg ngir Yàlla kese, seen yoon nekku ca la ca des. Waaye am na ci ñoo xam ne ñoom waxuma la bëgg, waaye dañuy bañ fu ñu toll, duñu mës a nangu. Ndax lan? Seen xol yi ñooy iññiti, duñu nangu ndogalal Yàlla tabaraka wa taala. Moo tax buñ lay bañ duñu xool lu tax ñu lay bañ, dañ lay bañ rek ngir yow neexoo leen, wala ngir yow sa melokaan neex bëgguñu ko, wala sa kàddu bëgguñu ko, wala te loolu nag ab jullit dafa war a yar boppam ba suy bëgg mu bëgg ngir Yàlla, suy bañ mu bañ ngir Yàlla. Ndax diggante bëgg ak bañ jaamu Yàlla gu réy moo fa nekk. Nit mën na bañ ba pare am tiyaaba. Ndax boo gisee ku bon, borom jikko ju ñaaw, kuy yàq, borom làmmiñ bu ñaaw, borom melokaan bu ñaaw, borom jëf yu ñaaw, nga bañ ko ngir Yàlla, da ngay am tiyaaba. Waaye ndax loolu dëgg la? Ndax Yàlla rek tabaraka wa taala moom moo tax nga bañ ko? Loolu moom mooy wax ci. Ndax yow bi ngay bëgg Yàllaa tax, waaye bi nga koy bañ tamit ndax Yàllaa tax, loolu tamit moom mooy wax ci. Moo tax boroom xam-xam bi dafay wax ne mbir yi du yow da ngaa bëgg wala da ngaa bañ, waaye ki nga bëgg ndax Yàllaa tax nga bëgg ko, ki nga bañ Yàllaa tax nga bëgg nga bañ ko. Foofu la wax ci nekk. Ndax bañoo ko ngir dara, Lu tax nga bañ ko? Danga ko bañ ndax du julli, danga ko bañ ndax du jàng alquran, danga ko bañ ndax du sol lu baax? Déedéet. Dama ko bañ parce que moom lu mu am duma ci may. Dama ko bañ parce que moom nangam, parce que déedéet. Moo tax bañ yenn saa yi day nekk jaamu Yàlla gu rëy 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 rëy. Nan lay nekkee jaamu Yàlla bu rëy? Mooy soo bañee ku Yàlla bañ, da ngay am tiyaaba. Soo bañee ku yonent bi bañ, da ngay am tiyaaba. Soo bañee ku lislaam bañ, da ngay am tiyaaba. Looloo tax mbokk yi, nañuy fexe bu ñuy bëgg ñu bëgg ngir Yàlla, suñuy bañ ñu bañ ngir Yàlla. Ndax suñu borom subhaanahu wa taala nee na: in takfuru fa inna Allaha ganiyun ankum wala yarda li ibadihi l kufra. Yéen ñëpp bu ngeen weddee Yàlla, Yàlla moom tabaraka wa taala ku doylu la, waaye nag bëggul jaam ñi weddi Yàlla. Kon ñu góorgóorlu sunu kemtalaay la kàttan, du ñu mën a texe ëllëg lu dul jikko yi lislaam di ñu bëgg a yar, mooy Yàlla kese kese di nekk ci ñun, ñuy bëgg ngir moom, di bañ ngir moom, di ànd ngir moom, di jàppante ngir moom. Suñ demee ba xam ne mënatuñoo ànd, ñu bàyyante ngir Yàlla. Loolu tey lu jafe la, loolu tey lu metti la, te jaami Yàlla yu bëree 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 bëri mënuñu loolu. Ndax lu tax mënuñu ko? Ndax seen intérêt moo leen di jiital. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: abgadu naas ilallah salaasa, ñett ñi Yàlla gën a bañ ñett ñii la: mulxidun fil xarami, ku dem ba ca Kaaba ga daal di weddi Yàlla tabaraka wa taala, wa mubtaxin fil islaami sunnatul jahiliya, ak ku indi mbirum ceddo ci lislaam daal di ko fii sos, wa matlabi dami imru'un bi xayri xaq, ak ku tuur, ku sàkku ñu rey tuur deretu nit ci lu dul dëgg. Ñett ñi Yàlla bañ na leen. Borom bi tabaraka wa taala nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne seen wax daf la yéem ci mbirum àdduna, waaye seen xol la fa nekk mooy weddi Yàlla ak naafiq. Wa min annaas man yujibuka qawluhu fi lxayaati dunya wa yushhidu llah ala ma fi qalbi wa huwa aladul xisaam. Am na ci nit ñi ñoo xam ne seen wax bu ñu waxee nga defa ne fekk, waaye seeni xol naafiq moo fa nekk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit ñi ki ci Yàlla gën a bañ, abgadu rijaali ila allah al aladdul xasimu, mooy ki nga xam ne ku tar la làmmiñ bu ñaaw, ku mun a werante. Kon doomu ndey, mbokk jullit yi, am na jikko yoo xam ne du jikko jullit, am na melokaan yoo xam ne du melokaanu jullit. Jullit royukaay la war a doon ci ay waxam, ci jikkoom ak ci melokaanam ak ci lépp. Moo tax sooy bëgg da ngay bëgg ngir Yàlla. Yuhibbuhum illa mu'min wala yabghaduhum illa munafiq. Ay nit a ngi nii ñoo xam ne kenn du leen bëgg lu dul ku gëm Yàlla, kenn du leen bañ lu dul munafiq. Man ahabbahum ahabba Allah, ku leen bëgg Yàlla bëgg leen. Wa man abghadahum abghadahu Allah, képp ku leen bañ Yàlla bañ la. Soo fekkee ku Yàlla bëgg, soo fekkee ku yonent bi bëgg nga koy bañ, da ngay indil sa bopp problème. Soo fekkee kuy jàngale diine lislaam nga koy bañ, da ngay indil sa bopp problème. Soo fekkee nitu Yàlla nga koy bañ, da ngay indi sa bopp problème. Kon mbokk yi, suñuy bëgg nañ bëggante ngir Yàlla, suñuy bañ ñu bañante ngir Yàlla. Nit ki da nga koy bañ parce que dafa bañ lu baax. Nit ki da nga koy bañ parce que jikkoom moo la ne moo bon, jikkoom moo wuuteeg jikkoy lislaam. Nit ki da nga koy bañ c'est parce que mbooloo mu dugg tas ko. Nit ki dañ koy bañ c'est parce que dafa ñaaw làmmiñ. Yooyu la ñuy bañee nit. Waaye bañ nit ci ay taraanga yu ko Yàlla defal, ay xéewal yu ko Yàlla may nga ko ciy bañ. Moom Yàlla may na ko, Yàllaa ko may. Ñaanal Yàlla mi ko may. Yàllaa ko indi lu ne gàññ, Yàllaa ko daggal, Yàllaa ko rafetalal, Yàllaa ko may. Kon ñaanal Yàlla moomu nga xam ne moo ko may. Moo gën nga ko koy soxore, nga ko koy iñaane, nga ko koy bañe. Man diw rek laa bañ, waaw moom lan la la def, daf maa neexul rek. Loolu du wax, loolu du melokaan. Sooy bëgg bëggal ngir Yàlla, sooy bañ bañal ngir Yàlla. Ndax bëgg ak bañ jaamu Yàlla la. Soo bëggee ngir Yàlla nga am tiyaaba, soo bañee ngir Yàlla nga am tiyaaba. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, nanu góorgóorlu bu baax a baax, ñu xoolaat jikko yi. Suñu jikko yi buñ ci sonnul du baax. Looloo tax ñuy soññ di insister ci yu mel nii, ñu bañ koy boole, ñu koy def benn dars benn dars. Lu tax? Ndax dafa manqué léegi, dafa néew, dafa néew ci doomu aadama yi kuy bëgg ngir Yàlla di bañ ngir Yàlla.
Yàlla dañ koo génn ci sunu dund lu baree baree bari, moo tax ñu am jafe-jafe. Ñoo ngi jéggalu kàddu yi. In aradtu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi billah illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.